Eumeu Sène, ñoo ngi lay nuyu di am mbégte ak contentement fekk la fii ci Pikine, di nuyu presse bi yëpp, presse bépp, presse bi fi ñëw tey ci open press bi, ñu ngi lay nuyu. Eumeu Sène, tey ñu ñëw fekk la Pikine ci open press bi. Tey bi nga dugg see ci stade bi, gis ni mu mel nag, ban yëg-yëg nga am?
Waaw, yëg-yëg bi ma am mooy yëg-yëg bi ma am sama combat passé, bu ko raw laa am. Waaw, parce que combat bi dafa ñor waa Pikine. Moo tax vraiment dama am contentement parce que xew na, say mbokk ñëw, dafa neex. Ma ñii ñooy sama doole.
Eumeu Sène, nga bëre ak Bombardier, jël turu roi des arènes, titre bu rëy la. Nga am fa titre, dem jëli Modou Lo, te Modou Lo jóge ci défaite, lan moo fa waral?
Waa, lamb la rek, lamb boo gis dafa am aller ak retour. Xëy na retour bi moo jot rek, loolu la.
Yéen ñaar ngeen bëre fële ca stade Demba Diop, ngeen bëre, Modou Lo daan la, mu mel ni revanche ngay jëlaat, ndax da nga ne ku la dóor ku ne dina la aal yar bi. Combat bi naka nga ko préparé par rapport ak combat boobu nga jóge ak ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo fële ca stade Demba Diop?
Waa, pare ko rek, parce que boo gisee moo jógee ci combat boobu ba léegi changement dafa am. Du dëgg, moo jógee ci combat bi ba pare changement dafa am. Mais nag alhamdulilah rabbi alamin. Waaw, combat bu ñu ñor la, combat bu ñu bëgg la, combat tam bu ñu intéressé. Kon du def lu dul yokk cere dolli ñeex rek, entraîné comme nu mu waree.
Combat bi li nga ne man Eumeu Sène, man maa jël combat bi en mai, kenn joxuma ko, man maa ko jël. Est-ce que combat bi du ko bëri ak pression? Ndax du doon pression ndax li nga dig waa Pikine?
Man mënu ma am pression ci làmb, mënul nekk, parce que xam naa défaite, xam naa victoire, xam naa lépp ñaari bi muy saf. Mënut ma am pression ci làmb. Combat bi zéro pression lay demee, xaw ma ko sax.
Combat bi, lambalogue yi ñu ci bëri nee nañ combat bi képp ku ëpp physique ci ñoom ñaari mbëri rek, yow yaa moom combat bi.
Waa, làmb xam nga mu nga bëgg mu gaaw mu yéex. Ma ne làmb mu nga bëgg mu yéex mu gaaw, mu nga bëgg mu gaaw tam mu yéex, ça dépend ci combat bi rek. Mais nag pare na ñaar yëpp.
Waaw, Eumeu Sène, Dama gis ko.
Waaw, Eumeu Sène, ñu lay laaj. Waaw, Eumeu, ñu lay laaj. Ñu lay laaj, dañoo gis ngay bëre see ñaari titre. Muy titre roi des arènes ak sa revanche. Kon ñaari yooyu noonu nga xamante ni moom nga indi ci sa diggante yow ak kii di Modou Lo. Tey loolu boon ci doon wax, looñ ciy wax ci ñaari titre yooyu noonu nga bëri si?
Bon, man jàpp ma sax affaire de roi des arènes. Li ma jàpp mooy revanche rek moo war a jëli. Waaw, loolu laa gëm quoi. Waaw, di sant Yàlla d'abord bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm sama waajur mag, di gërëm kilifa diine yëpp, di jaale tamit aussi vraiment suñu kilifa yi nga xam ne génn nañu àdduna, Yàlla na Yàlla yërëm te xare na àjjana. Bon, du nuyu Sénégal yëpp, di ñaan Sénégal na fi jàmm yàgg. Du nuyu waa Casamance muy sama côté yaay, di nuyu sama mbokk séeréer yëpp sama côté papa, di nuyu waa Maka Diané ak waa Boghal, di nuyu tam aussi vraiment ñi nga xam ne jàpp nañ ci combat bi. Waa, ku ci mel ni sëñ Abdou Karim Mbacké, ñu ngi koy ziar bu baax, yokk nañu ñaan bu baax. Waa kër Mame El Hadj Malick, taalibe Seex yi, waa kër Baye Niass, maa ngi wax ñu dóor kursi sërif yi tamit aussi bàyyiwuñu kenn. Waa Laayeen yeeg ñëpp ñu ngi leen di ziar. D'abord du ñuy jàpp ci combat bi, ki ci mel ne Abdou Karim Sall jàpp na ci combat bi, ki ci mel ni Isaaxa jàpp na ci combat bu mu jàppee bi léegi bàyyi Ablaye Timbo, vraiment gis nañ tamit aussi ni jàpp na ci bu baax a baax. Bon, Thierno Ndom tamit aussi jàpp na ci. Bon, 16 communes yëpp vraiment ñu ngi may jàppale, ku ci mel ni Khady Traza moom tamit jàpp na ci, ñoom mami, ñoom ñëpp, Ragros, ñoom ñëpp jàpp nañ ci combat bi. Di nuyu tamit aussi vraiment ku ci mel ni Boy Niang, suma rakk la, aw ma fayam. Xam nga suma rakk, ku ci mel ni Ama Baldé, suma rakk la tamit aussi même chose. Gis naa fi Sokku, xam nga gis naa fi Jatli, xam nga docteur Macoumba Diouf nag vraiment, docteur Macoumba Diouf aw ma fayam, vraiment jàpp na ci combat bu baax. Docteur jàpp na ci bu baax. Di nuyu tam aussi ku ci mel ni Ndiaga Pape Diop Mbër Basson, sama xarit, maa ngi koy nuyu. Dégol sama papa, maa ngi koy nuyu. Baba Xam nga Père Bourkhane. Xam nga ak gars yi daal ku lim da ngay jum vraiment. Gis naa ma ko Pikine ñëpp sama ginnaaw.
Eumeu Sène, liñ lay laaj Eumeu Sène, liñ lay laaj, dañoo gis Pikine gépp nekk sa ginnaaw ci combat bi, Pikine gépp nekk sa ginnaaw ci combat bi, ñu gis sa mag jël combat bi au sérieux.
ñëpp ah.
Lan nga ñu mën a wax ci loolu?
Waaw, xam nga loolu moom du ma def lu dul am contentement bu rëy, parce que mooy lu ma wax sànq rek, nga xewle sa mbokk dafa neex. Sama staff, commencé ko ci président bi Khalifa Landiang, Pape Ngom, xam nga Cissé, ku lim da ngay juum, laay, xam nga gaa daal vraiment ku lim da ngay juum, ba ci jiboo ñoom ñëpp gaa yi vraiment taxaw nañ ma ni ñu ma war a taxaw. Pikine jàppale nañ ma ni ñu ma war a jàppale, parce que tey lii rek dalay woo dalay maanaam wax la. Tey Pikine ñëpp a génn, 16 communes ñëpp a génn, waa Mbaaw vraiment awma seen fay. Waaw, waa Mbaaw gis naa, waxuma la Dara sax, mais dañuy génn di fanaan ci mbedd ba bërset.
Waa Gambie.
Waa Mbaaw bu baax, maa ngi leen di baalu ak ñoom ñëpp, gis naa jàpp ci combat, maa ngi sant.
Eumeu Sène, ngay daanaanu bërikat, barkalla macha Allah. Loo mës a dig waa Pikine indil nga leen ko. Combat bi gën a sa combat bopp la, waaye jël mbër moo xam ne dafa jóge ci défaite ba pare bii di sa première sortie, est-ce que du nekk pression ci yow?
Mooy lu ma la wax rek, xam nga tey jàmbaar nee naa la ñam naa victoire, ñam naa défaite, noggutu nañ ma ci làmb, xam naa lépp lu muy saf lu dëgg. Mënut ma am pression parce que bis bu rëy bu nekk bëri naa ko, combat jànk yëpp maa ko bëri, combat yu métti yëpp mu nga ma ëpp combat, mais combat yu métti suñu waxee rek te Yàlla tax maa ko reñee.
Waaw, lan mooy secret Eumeu Sène ba bu jógee rek Pikine ñëpp jóg ànd ak moom? Lan mooy secret?
Parce que nit mënoo weesu nit. Tey ñun amuñu lu tey lu dul Pikine, amuñu tey lu dul supporters yi. Jàmbaar xaalis boo yoree ay milliards mun a satisfaire ñëpp mënul nekk, mais soo baaxee mën nga satisfaire àdduna. Baax alal Yàlla.
Fan su club waa Gambie, waa Gambie.
Maa ngi koy nuyu, di nuyu tamit aussi waa jeel bi yëpp. Xam nga jeel bi yëpp maa ngi leen di nuyu, jeel bi yëpp maa ngi leen di nuyu. Xam nga ñoom ñu ngi toog di ko seetaan en direct, muy campement, muy 100 mètres, ñëpp Rëbës tout ñëpp.
Ak waa sécurité.
Xam nga sécurité bi tamit aussi aw ma seen fay, parce que tamit aussi li lañ mën a réew mi.
Jox ko, jox ko, joxal ma la.
Combat bi su duree du baax ci moom.
Su duree du baax si Modou Lo.
Waaw, incha Allah. Mën nañ bëre 2 jours fu mu ne nii. Mën nañ bëre. Yàlla baax na, incha Allah. Yàggatul, dimanche la. Rendez-vous le 28.
Nga nekk adversaire boo xamante ne en général, comme ni nga ko waxee sànq, combat yi gën a métti yaa ko bëri, da ngay faral di encaisser, donte ni sax am na combat yoo daan yoo xamante ne tu encaisses beaucoup de coups. Wàllum xeex bi ngay bëri Modou Lo mi nga xamante ne day bagaar lu bëri, alors wàllum xeex bi nan nga ko préparé?
Man nag aw ma habitude di wax, di tokku nit wala may am neen nu ma waxee, parce que kon nu may waxee tout le temps, suñu papa yi dañuy seetaan, kilifa yi dañuy seetaan, suñu doom itam aussi même chose. Kon référence la. Kon lépp lu ñuy wax rek duñ def lu rafetal suñu kàddu, parce que tey aussi dañu war a nekk exemplaire. Tey may fan waa Pikine ñoo ko soxla, kon combat bi dafa ma ñor, juste loolu la, mais du leneen.
Waxal bu baax, dégg ñu li nga wax.
Waaw, man nag loolu, man nag seetluwuma ci loolu quoi. Non, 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 seetluwuma ci loolu quoi, parce que aw ma habitude boobu. Mais daal en tout cas liggéey naa di xaar le 28, yàggatul, dimanche d'ici 4 jours la. Di ñaan Yàlla suñu borom may ma ndam. Jàmm Yàlla bu xeebu laa, jàmm Yàlla bu xeebu laa, mais maa ngi tàllal loxo Sénégal gi yëpp, kilifa diine yi, kilifa aada yi yëpp, maa ngi leen di tàllal loxo ñu yokk ma ñaan, parce que jàmm Yàlla bu xeebu laa. Maa ngi nuyu, maa ngi ñaanal suma doomu ndey, suma rakk Tyson numéro 2 ak Nguer, seen combat yi ñu jublu, Yàlla may leen ci ndam, surtout Tyson numéro 2 ak Nguer. Maa ngi ñaan Yàlla ñu daan jël bu service ba mu benn werante, incha Allah.
Oumane Sénégal TV. Eumeu Sène, ñu gis nga indi benn chorégraphie bu garaaw, macha Allah, toog ci tànk Eumeu Sène day wan ne Modou Lo physiquement dafa pare woon.
Waaw, bàkk bi dama dellu cosaan rek, parce que lii séeréer bu ko gis dina xam ne Eumeu Sène dafa dem kër maamam. Waaw, kii bàkk bi ku ko dégg nekk séeréer dëgg di nga xam ni jogey ne moo koy bàkk Yàlla ko def.
Walaay ndeysaan.
Waaw, loolu la, dama dellu fu ma dëkk rek.
Tubaab ñibbi na bari.
Waaw, tubaab ñibbi na bari waaw.
Dama gis ni gars yi dañu wax ne da nga jël poids, mais dama gis da nga wàññi sa poids pour combat rapidité la, wala nga bëgg a jeexal combat bu gaaw, wala bëgg a xeex Modou Lo xeex bu gaaw?
Waaw,
Jox ko micro bi.
Waa di jaale Ahmed Amar muy vraiment kilifa.
Société am nekk fii ci Pikine.
Waaw, xam nga société am nekk fii ci Pikine, vraiment ñu ngi koy jaale àdduna, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko te xaar ko àjjana.
Ousmane Tanor Dieng.
Ousmane Tanor Dieng tam vraiment ñu ngi koy jaale Sénégal gi yëpp, vraiment ça fait occasion pour ñu jaale leen ñëpp.
Ndiaye.
Di ak Mo Ndiaye, di leen ñaanal Yàlla xaar àjjana ak président AS Pikine. Bon, c'est vrai que ni wàññi naa poids, mais ñu bëri ñu xamul ne yàgg na ma yokk poids, mais nag sant Yàlla bu baax, combat bi moo ko laaj, pare nañ ko lépp. Combat bi amul lenn lu ñu bàyyi, pare nañ ko. Ñu ngi tàllal loxo Sénégal gi yëpp, di tàllal loxo kilifa diine yi, kon mu koy kilifa aada yi, ñu yokk ñaan, parce que làmb moom defal li nga war a def yëpp, mais ndam yëpp Yàlla suñu borom la, mooy xool ku ko neex mu jox ko ko. Defuñu Yàlla lu tax tey mu defal ñu roi des arènes, defuñu ko, mais ñu ngi koy sant Yàlla parce que xëy na wala ñu jàpp ni Yàlla daf ko tuddoon ni dañ koy doon. Maa ngi ñaan Yàlla nag mu yàgg fii, te tamit aussi lépp lu ma mën, lépp lu ma xam, dinaa ko def pour roi des arènes bi, incha Allah, des Pikine ma téye ko sumay rak.
Yàlla na Yàlla.
Ñu ngi lay nuyu. Seck Ndaanaan Prestige Thiès. Yow sa laaw day yàgg ci kaw ba ngay laaw mbër muy laaw. Te Eumeu Sène, Modou Lo da lay xool jëx rek. Mbaa corrigé sa bopp, corrigé nga sa bopp ci loolu bu baax a baax.
Waaw, rendez-vous le 28 ak jàmbaar. Li booy ñaari wax bu jeexee rek jeex na.
Waa Fimela ak waa.
Maa ngi woo nag aussi, maa ngi woo waa Fimela di wax Pikine. Jour si dama bëgg ñu fees stade, mobilisation bu saf sap laa bëgg. Ñu yëngal ci kaw, may xam nga ma koy tàngal ci suuf, incha Allah.
Merci beaucoup. Maa ngi laa dégg bu baax a baax. Léegi yaa ngi Parce que wax ko xëy na bëri ko façon combat bu nekk.
ñaari question.
Mais c'est la première fois que bëri combat bu mel nii. Boo xam ne nii nee nga yaay roi des arènes. Ba pare sa première sortie mooy lii. Te ku mel ni Bombardier, ku mel ni Mohamed Ndao Tyson, ku mel ni Yékini, ñoom ñaar ñëpp ku nekk sa première sortie da nga koo daan. Gis nga tey li ngay waxante fii ak la presse, est-ce que bu boobaa tamit aussi loolu ngay confirmer ci sa digg li nga xam ne aussi mooy amateur yi? Waaye nag maa ngi lay waxaat beneen question, nga tontu ma ci, parce que fii moom mbooloo mi day bëri li nga xam ne aussi mooy Léopold Sédar Senghor. Ban appel ngay lancé ñi nga xam ne aussi mooy fans club bu Modou Lo yi ak yu Eumeu Sène yi pour ñëw def li nga xam ne aussi mooy fair play?
Waaw, tey boo xoolee jàmbaar, li ñuy wax Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Sport bu boolewul warut a tàkkale. Tey ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi, zéro violence dañuy ñaan. Parce que tey waa Parcelles am nañ mbokk Pikine, waa Pikine am nañ ay mbokku Parcelles. Te bu ñu dajee ci xew rek, ku ci nekk ñu wax la ak sa morom li nga bokk, da ngay xam ne àdduna amul solo. Bugguñu kenn am fa benn blessure, nañ ko def ci fair play. Modou Lo suma rakk la, du dëgg. Lamb la rek moo ñu boole, ay xale lañu, dañ ci toll di koy def. Ëllëg tamit aussi ñuy ànd, suñu doom yi mën nañ takkante wala mën nañ di ànd. Mais nag lamb dafa war a saf sap, du dëgg. Voilà, loolu la, mais zéro violence. Eumeu Sène ko xam xam ne ni ci jàmm rek lay dox. Man sama bët yi ay bëti garmi la, du ma xool lu ñaaw. Sama nopp bi bugguma ci dégg lu ñaaw. Sama laamiñ bi bugguma ci génnee lu ñaaw. Parce que àdduna amul solo. Nit nit rek ngay doon, mënoo weesu nit. Maa ngi tàllal loxo nag Sénégal gi yëpp, di ko ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla sama bopp jàmm.
Kàddu gu mujj, kàddu gu mujj lan la?
Kàddu gu mujj rek mooy Sénégal yàlla fi jàmm yàgg. Di woo Pikine yëpp. Sama rakk Boy Niang, gis naa nu ma taxawoo, maa ngi koy félicité, di ko encouragé. Ama Baldé, maa ngi koy ñaanal moom combat, suma rakk la. Ñu ngi koy wax ne ko xam nga.
Anyway. Waaw.
Ñu koy wax di américain, no pain no gain.
Waaw.
Balaa moo neex ba mu métti. Di nuyu sama mag Pam Ngom, di nuyu Sénégal yëpp. Waa Sénégal yëpp maa ngi nuyu, di nuyu waa Girib yëpp, booy Joola. Xam nga ñëpp ku lim da ngay juum. Diallo suma coach, maa ngi koy nuyu. Gars yi jaa ngi jëf waay, yàlla Sénégal jëm kanam.